Waa tonton maître El Hadj Diouf, man dama la bëgg a laaj à ma part personnelle li Adji Sarr di giiñ Ousmane Sonko. Comme que yow yaay avocat Adji Sarr, yow loolu mën ngaa findeel ne dëgg la wala du dëgg? Te xam nga li Yàlla wax ci giiñ nit lu mu deful.
Moo tax ku jiiñ nit dara te defu ko, même bu la baalee, Yàlla bàyyi la ak Yàlla, Yàlla moo lay caw.
Mais tons ba xam nga ne boo moytuwulee yat bi, Yàlla dina la ko caw de. Yaa ko waxal sa bopp. Yow boo moytuwulee, ah, sa yow yat bi dina la dal de.
Ku wax ko loolu? Taalibe Sonko boo kan la?
Tons, man duma taalibe Sonko, duma taalibe Macky Sall, taalibe Sëñ Sidi Muxtaar laa. Mais nag dama la bëggal jàmm rek tons, ndax dama la bëgg. Waa sax tons, man xaalal, man li ma mënta comprendre mooy yow en tant que avocat Adji Sarr, audio bi nga xamante ne nii monde entier ñu ngi koy déglu, yow nga ne yëgoo audio boobu. Ah tons, leelalal ma ma mën a xam, ndax man comprendre tuma dara.
Adji Sarr sequ naa moom ay audio. Xam lu ma seq ak moom? Juge bu oo ko comme après ma taxaw ko lu ma mën def ko.
Julli ci at bi moom kenn du naan ngala.
Non, bàyyi ñu naan corona amul.
Dañuy woor.
Dañuy woor, waaw, wax nga dëgg.
Bala ngeen dog ñu naan yëpp.
Ay audio du ma avocat audio waay.
Mais réer.
Ah ok tons, yow doo avocat audio. Waa loolu tamit wóor na, wóor na. Mais man dama jàpp ne maanaam nit ki boo nekkee avocat am ay audio yoo xamante ni mi ngi dox ci suuf, c'est normal nga jiima diglu audio yooyu noonu ba xam ndax audio yi mën na dimbali maanaam sa client wala déet. Mais nag xaw ma ci woon dara. Ah d'accord, doo avocat audio. Ah mais yow nga ne amoo benn client rek comme Adji Sarr.
Moom client yi dañoo bëri. Adji Sarr bi am xanaa comme client. Mais par contre may leen ma tuuti foofu. Am na yeneen audio sax yu gën a garaaw yoo xam ni ay personnalité lañ ci tudd.
Aha, am na yeneen audio yu gën a garaaw audio yi ñu déggoon yooyu. So tot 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 comme de gars yi nañu préparé.
En tout cas dama commencé tiit daal, sama xel dalutul, tiit naa daal, tiit naa de, tiit naa.
Yeneen audio sax yu gën a garaaw yoo xam ni ay personnalité lañ ci tudd, ay kilifa, ay Bougane, ay Aly Ngouille Ndiaye, ay El Hadji Diouf. Dégg naa ci am na ñu ma wax.
Waaw, tudd nañu.
Ay Françoise Hélène Gaye.
Mais
May ma tuuti, may ma, bu ma kenn dog ci loolu.
Mais tons, mais man dama lay laaj. Waaye yeggale, yeggaleel.
Dégg naa. Xam nga yooyu yëpp bum ñu bett, ndax coow li yëpp xam nga lu ko waral? Am na ko war a wujji fan yi.
Comme de gars yi nañu préparé. Ma leen di wax rek ne comme que maître El Hadji Diouf nee na am na yeneen audio yoo xamante ne man sax dama tiit instant bi. Ah waa gars yi, coow Adji Sarr te ngeen ko teg ci suuf, Sénégal am jàmm. Maître, tegal coow li ci suuf, ginnaaw yaay avocat am. Ñun daal li ñu bëgg mooy Sénégal jàmm rek am fa. Te li amoon bi passé bu mu amaat, ngala bu ci bakkan dem, bu ci kenn lolu, nañ ko ligganti mu féete boor. Ndax fi mu nekk nii maanaam Sénégal tal nañ leneen, wax fa dëgg Yàlla, tal nañ leneen lu dul histoire bi. Histoire bi ñëpp sonn nañ ci, nañ ko leelal, lii dëgg mu feeñ, lii ay fen mu feeñ. Sama gaay yi, nii laa ko doon defee.
Bëggoon rek ngeen bëgg. Bu fekkee genre vidéo yi neex na leen, maa ngi ci ak yéen, ndax man loo leen bëgg suba ba jant bi so ci laay dox. Naan leen koor gi metti na, mais gën leen a góorgóorlu, ngeen xam ne weer yàggul. Waa ñu sérieux, jaamu Yàlla, jéggalu bàkkaar yi, te it ñuy sàkku suñuy ñaani kilifa. Yaay booy, saa yoo jullee deema ñaanal, di ñaanal samay rakk, di ñaanal samay mag. Samay mag tamit maa ngi sàkku seeni ñaan, di ñaanal samay rakk, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma xol bu rafet, xol boo xamante ne man dinaa mën a jéggale di baale, ndax àdduna amul solo. Te comme ni ma wax rek, lii dañ koo teg ci kaw kaf ak ree, jóguñu pour tooñ kenn, dañoo bëgg rek dund no stress, pas de stress, ndax man bëgguma stress, yéena ma gën a xam. Waaw, comme sama gaay yi, maa ngi leen di béggee yéen ñëpp, naan leen yendu leen ak jàmm. À la prochaine.